Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wan wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey yaakanom ba ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, mbokki keppaangook As-Samadiyya Média, ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di njëkkee ci nuyoo bi nag sëriñ Abdou Samad, sëriñ Sohaybu ak mboolem kilifa yi ak mboolem borom xam-xam yi ak mboolem ñi seen numéro nekk ci biir As-Samadiyya Média, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, nuyoo bu sell, waaye di ndokkeel ñëpp it ci bis bu tedd bi ñu nekk di 28 fan ci jumaadul ula, muy bis boo xam ne nii bis bu duñ dul bis la bopp dootuñu ko fàtte, muy bis bi nga xamee ne ci la al Cheikh Mouhamad Amin Baara gane àddina, moom Cheikhul Xadim, ci 28 fan ci jumaadul ula, bis ni ko tey la gane woon àddina fii ci Touba, fii jumaa ji nekk, nga xam ne booba foofu moo nekkoon kër gi ci atum xasasin wala tasasin 1308 ci gàddaay bi wala 1309 ci gàddaay bi. Boo demee ci lenn ci téere bu ñuy wax Kasful Qitaa ani saxsil batra, wax na ne bis boobu nga xam ne ci la sëñ Baara gane woon àddina, ci la sëñ bi woon sëriñ Daam Abdourahman, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Masamba Diop Sam, maam Cheikh Ibrahima Fall, daal di leen di wàcce ak xew-xew ya ca ànd ak ilam leen waxoon. Kon loola ca bis ba wala woon di 28 fan ci rakkaati gàmmu. Ak Cheikh Mouhamad Lamine Baara nag, ni ngeen ko xamee rek, waajuram mooy Cheikhul Xadim xan yoon xani taxrif, waaye waajuram wu jigéen nag mooy soxna Aminta Lo, nga xam ne diggante ndaam ak kokki la. Sëñ Musaa Ka sax wax na ko, nee na borom ba muy way sëñ, ba muy martial ak Cheikh Mouhamadou Moustapha, nee na borom sëdiit yu rëy la kokki ak ndaam, xamoon nañuy joloore door a xam daam. Kon loolu it day mook sëñ Baara ñoo bokk loolo, borom sëdiit yu rëy la kokki ak ndaam, xamoon nañuy joloore door a xam ndaam. Yaayam nag li ci sëñ Musaa Ka wax leer na. Seera sa mooy la Bamba wax ne yaayam mooy sawjatan saalihatan fa baayam, loolu doy na sëkk, muy soxna Aminta Lo. Seera sa mooy la Bamba wax ne yaayam mooy sawjatan saalihatan fa baayam, muy soxna Aminta Lo. Moo njëkk a mooñ ci rey lay ak taalaale fa néegi Tuubaa, masta sol kaalaale. Moo njëkk a fab ruuxam nga def hadiya jébbal ko Bamba, ndey ja mooy waliya. Kon gis nga soxna Aminta Lo ruuxam gi da ko def hadiya jox ko Cheikhul Xadim. Kon ñaar ñi rek ñoo seq ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara mu gane àddina fii ci Touba, jaar fi doomi soxna yi jaar. Sëñ Daam Abdourahman Lo jàngal na ko, mu jàng ba doon kàng, doon fóore way lu bare bare. Boo demee ci téere bu ñuy wax Dalilul Xayr fii xaybati cheikhi fil jasaayir, mu bind ko ci taarixu sëñ bi, rawatina ci yoonu géej gi. Mu nawirul bunyaan, safinatul abraar, saxaadatul axyaar, tibbul fuaat, yooyu yëpp ay téere la yu mu bind. Boo demee ci saxaadatul abraar fil iqtidaay bi sunnatil Muxtaar, téere bu am solo la, téere la boo xam ne nii 114 saar indi na ko def ci tawasul, indi asmaullahi alhusna def ci tawasul, indi turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ci tawasul. Téere boobu ma nga naan xasidati jaliyatun zakiya Inda al ilahi wan nabiyi mardiya sammaytuha saadatal abraari fil iqtidaai bi sunnatil muxtaari. Salla alayhi llahu jalla allahu maadaama barrun daakirun awaahu. Fa haaka adad suwaril quraani xat xila fihi annahu xawlaani. Ba àgg ci wane saar alxuraani ñaata la. Suwaruha uddat bi xaydin baana wa adadul ahsaabi saarun kaana. Xayd googu, baatub xayd mooy tënkub 114 saari alxuraan yi. Isib bi saat la, saat mooy 60, 60 isib. Wa nisfu xat udda bi xaafin kaafin ajaarana allah min ixtilaafi. Mu ne nisfu yi mi ngi toll ci 120. Noonu la ko toppee ba ni mu indee baati alxuraan yi ñaata la. Bi xormatil quraani xaqil kalima an istiqaati thalathati xat udda. Indi lim ba, indi xarafi alxuraan ñaata la. Soo ko def nag tawasul nag ci saari alxuraan yi, mi ngi ko tàmbale ci bismil ilahi mubdi il xalqi rahimi baasitil akramil muxti naimi bil fatihati rabbi iftataxtu xawli wa fixli wa bihi sakantu. Noonu la ko toppee ci mbind yépp ba ni saari alxuraan yi jeexee. Noonu la ko toppee ba ni saari alxuraan yépp jeexee. Kon gis nga, téere bu am solo la, téere la boo xam ne yu bare bari ma nga naan waxfir lana yaa rabbana waxfir liman laa samani minal wara kulla samani. Yàlla, Yàlla nga ma jéggal yow saa borom, Yàlla nga jéggal képp ko takkook man ci mbindeef yi. Wahab lana yaa rabbana wahab liman aanani aw saarani madal asmaani lana stajib fi kulli ma sa'alnahu waj'al lana bi kulli ma sa'alnahu. Yàlla nag ma may te may képp koo xam ne mi ngi may dimbali wala mu siyaara ma diirub jamono, nag ñu may mbooleem li ñu la laaj, mbooleem li ñu sàkku ci yow, nang ñu ko de defal. Kon gis nga, waaye boo demee ca ba bay jëm jokkalante ak Cheikh Mahamadul Fadil, nga xam ne shaa'ir muflix la. Boo demee ca marché ba mu defal borom saam, marché bu mucc ayib, nga xam ne moom itam macha allah. Kon daal Cheikh Mouhamad Lamine Bara mi ngi noonu, mbindam nag nuroog mbindum Sëñ Tuubaa lool. Naa ñëw ak yéen ci dénkaane boo xam ne ak Cheikh Mouhamad Lamine Bara moo ko def. Mi ngi ko tàmbalee wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tayaqanu bi anni laa amurukum ila ma yaqikum dayre dunyawati wal uxrawati. Na ngeen am certitude, na ngeen am kóoluteef ne man sëñ Baara du ma leen digal lu dul leen di fegal lori àddina ak lori alaxira. Tey nag wal yawma amartukum bil ittihaadi fi taatillahi tabaraka wa taala wa taati rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam wal ittihaad bil xidmati. Tey nag maa ngi leen di digal ngeen farlu ci topp Yàlla, Yàlla mu barkeel mu kaw mi. Tey maa ngi leen di digal ngeen farlu ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey it maa ngi leen di farlu ngeen, maa ngi leen di digal ngeen farlu ci liggéeyal sëriñ bi. Tey nag bu leen sàggane siyaare mukk, ndax dégg naa sama waajur radiyallahu anhu mu wax ne faat usinta lakum bi siyaare ba dem jeexee. Cheikh Mouhamad Lamine Bara nee na wa amartukum bi an tatabaadaru ila fi'lil maamuraati wa tarkil manhiyaati wa nahaytukum ani taswifi. Maa ngi leen di digal ngeen gaaw njëkkante jëm ci jëfe ndigal yi te bàyyi tere yi. Maa ngi leen di tere ngeen bàyyi nit nital lu baax, bu leen ko yeexee. Walaasimu tawbata nasuux fa innaha jaalibatul futuux. Maa ngi leen di digal ngeen taqoog tuub gu sell, ndax tuub gu sell mooy xëcc ouverture, mooy xëcc futuux yi, ubbite yi. Waxmalu saalihan inna rabbi bimaa ta'maluun alimun. Ay Alxuraan la. Na ngeen jëf lu baax, dee leen jëf lu baax, te xam ne saa borom xam na li ngeen di jëf. Te maa ngi leen di xamal ne dee day ñëw te ci bette lay ñëw. Moo tax war na ci yéen ngeen gaawantu ci jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Wa uallimukum bi anna saaxata taati baxtatan wa yanbaqi lakum al mubaadaratu ila imtisaali awamiri wajtinaabil manaahi. Waaye nag képp ku ngeen dajeel ci julit ñi tamit askanaloo ci Seexul Xadim, Na ngeen ko jàppee soppe, na ngeen ko teral, na ngeen saafaanteeg moom. Wa kullu man laqaytumuhu min al muslimina al muntasibina ila al qadimi fattaxisu habiban wa akrimuhu wa saafihu. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man saafaha aqaahul muslim saafahu llahu yowmal jazaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku saafanteeg sa mbokkum julit, bu yowmal xiyaamee, bisu fay ba, Yàlla saafante ak yow. Wa man aana axaahul muslim aanahu llahu yowmal qiyaamati. Képp ku dimbali sa mbokkum jullit, bu yowmal qiyaamee Yàlla dimbali la. Lii la sëñ Baara wax, daal ne: wa usikum bi taqwallahi tabaaraka wa taala fi sirri wal alaanati. Maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla mu barkeel mu kaw mi, na ngeen ko ragal ci lu feeñ, na ngeen ko ragal ci lu nëbb. Walaasimu tawbata kulla yawmin wa kulla waxtin wa niyatil xayri. Na ngeen taqoog tuub waxtu wu ne, saa su ne, bis bu jot, waaye na ngeen taqoog di yéene aw yiw. Walaasimu xusna sanni, na ngeen taqoog rafet jort. Indi xadisu yonente bi: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm nga bis penc, képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, waxal lu baax te noppi. Daal ne nag lii ma leen digal nag, fa man la wa man lam yamtasil falaa yalumanna ila nafsuhu. Lii ma leen digal nag, ku ko jëfewul bu mu yedd kenn ku dul boppam. Wa man balaqatu hadihi alkalimat fal yuballigha man ilayhi min daarin ila daarin wa min xariyatin ila xariyatin wa min baladin ila baladin. Baat yii nag, comme agsi ci yow, na nga ko jottali ki topp ki sës ci yow. Waaw, nañ ko jottali kër par kër, dëkk bu ndaw dëkk bu par dëkk bu ndaw, dëkk bu mag par dëkk bu mag. Kon lii la ak Cheikh Mouhamad Lamine Bara dénkaane, muy ndénkaane lu am solo, ndénkaane lu matale la. Ñu gis ne boo xoolee dénkaane bi, da nga ci gis mu dénkaane ci ragal Yàlla, da nga ci gis mu dénkaane ci góorgóorlu ci topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, góorgóorlu ci liggéeyal sëñ bi, góorgóorlu ci siyaare, góorgóorlu ci jëf lu baax, jëf ndigal, bàyyi tere yi, bàyyi nit nital, sax ci tuub, bàyyi xel dee, ndax bu ñëwee day betti. Moo tax kon waxtu wu ne na ngeen gaawtu jëm ci jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Képp ku ngeen dajanteel ci jullit ñi tam askanoo ci sëñ Tuubaa, na ngeen ko jàppee soppe, na ngeen ko teral, na ngeen saafuwante ak moom. Indi ci ay alxuraan, indi ci ay hadis, ñetti hadis. Li discours bi gàtt gàtt, indi na ko ci, indi ci ayab alxuraan. Kon ndénkaane bi bu ñuy fàttali ko ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, war nañ ko fàttali ko ndax ñëpp mën cee jariñu. Boo xoolee xasida gi mu def bu saake yaa ardi Touba, ndeysaan, bi ñu indee sëñ bi Touba, muy ndokkeel suufu Touba ci li sëñ Touba ñëw ci biiram, moom itam boo ko dee xool da nga gis ni xasida gu doy waar la. Waaye bu ñu xoolee nag lettre bi ko sëñ Touba bind ne ko: yow Mouhamad Amin, na nga xam da nga am xas nga am maqaama boo xam ni sa mboolem kam yi dañ ci ñee, te képp ku ànd ak yow nag, ñoom ñëpp duñ gis lu leen di bégal, lu leen di jariñ àddina ak alaxira, ñoom ñëpp danañ dugg àjjana te deefu leen isaab. Bul sikki sàkka nag ne lii ci Yàlla la jóge ak ci yonent bi ak ci man. Wasalaamu aleykum. Allahu akbar. Moo tax li mu wax leer na. Sëñ Baara nee na: xat baana lil xalqi maa nilnaahu min sarafin man yaatina yaxus anwaaran wa asrara. Xatu taqiix la indi, xat baana ci lu amul benn werante, bir na, fës na, feeñ na ñeel mi ne fii li ma am ci tedd nga daal, nit ñi xam nañ ko ci lu amul benn werante. Moo tax ku ñëw ci man da nga làq ay leer, da nga làq ay secret, te mooy ay mbóot. Wa man yakun muridan min talaamisina kafaahu rabbul anaami al aara wa naara. Képp koo xam ne sama murid nga, képp koo xam ne sama taalibi nga, man sëñ Baara, Yàlla mi borom bi ne fii moo lay fegal ñaari. Yàlla dana la fegal gàcca, dana la fegal sawara. Ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi ngi noonu, insaanul kaamil la, borom jikko ju rafet la, mboolem tedd ngay jikko yi mi ngi ci moom. Bëggoon nag Cheikhul Xadim bëgg gu wér, wax na ko, bind na ko, jëf na ko. Ci biir mi dem ngay gis muy tudd lu bari waajuram woowu di Cheikhul Xadim. Waaye doonoon ko amoon ak taalibe. Wax nañ ne musta nuyoo sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha magam jooju, mosu koo nuyoo mbaxana, Sëñ musta gis ay dàllam tamit. Kon loolu mooy wane ne li baatin bi bari bari bari, li xam-xam bi bari bari, lu juddu bi rafet rafet, taalibe la woon. Ku bëggoon sëñ Tuubaa la, bëggeel gu wér. Wax na ko ci bindam, wax ko ci kàddoom, jëf ko. Doonoon nag boroomi xar baax, doonoon boroomi karaama. Am naa maam joo xam ni ku ñu wax soxna Penda Bidiw Jóob romb na ko, ziyaare ko, jóge ndaam gott jëm kokki, mu ne mooy kër nguro rek, romb ko ziyaare ba dem, mu ne ruugi tàgg dama day waay du dellusiwaat. Ba mu àggee kokki foofa la wàcc liggéey, foofa lañ ko denc. Amoon na xalaaqa bu rafet bu dëgër ak diggam ak doomi Sëñ Tuubaa yépp, la dale ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada. Relation bu dëgër la amoon ak ñoom, rawatina ak Cheikh Abdoul Ahad, xaritam woon, soppem woon, rakkam woon. Njort naa ne moo ko njëkk a tuddee doom, ndax sëñ Abdoul Ahad Baara mi ko sëñ Abdoul Ahad mi ko sëñ Baara tuddee, li ko sëñ Abdoul Ahad magee yaakaar naa du sori ci ay 5 at jëm 6 at, ndax sëñ Abdoul Ahad 1914 la, te sëñ Abdoul Ahad mu sëñ Baara yaakaar naa du sori 1920. Kon gis nga teel na ko tuddee doom. Sëñ Abdoul Ahad daana ko wax waliyu Kajoor, mu ne ko ak waliyu fépp. Bu ko sëñ Abdoul Ahad ne waliyu Kajoor, mu ne ko ak waliyu fépp. Bokk na ci ñi njëkk a wax sëñ Abdoul Ahad ne ko da nga nekk, da nga doon sëñ Tuubaa, da nga doon xubdu samaan. Sëñ Baara bokk na ci ñi ko njëkk a wax. Ñaari doom sax la ko sëñ Baara tuddee, ñaari doom. Li may wax mën naa ci seere. Sëñ Moustapha sëñ Baara, yaakaar naa sëñ Moustapha Finance lañ koy wax, te li may wax am na témoin. Këram mi ngi nekkoon ci boori aéroport Dakar bu njëkk ba. Mas naa ci ak mujjam ànd naa ak soxna Kiné sëñ Abdou Lahad ak Cheikh Abdou Lahad Gueye mu soxna Kiné. Soxna Kiné moo ko doon dem ànd ak ñun ñu seete ko. Keroog ci biir waxtaan wax ñu ngi toog, mu ne soxna Kiné man sëriñ Abdou Lahad la ma sëñ Baara tuddee woon, ne ma Moustapha ji nag turu yaayam la woon, yaayam ma kon wooye Moustapha ba mu lànk, waaye daal ne ko Abdul Ahad lañ ma tuddee, ne ko moo nekk samay këyit. Génn carte d'identité am jox soxna Kiné, soxna Kiné liir carte d'identité ba jox ma, may tam ma loo ma liir gis ci turu Abdul Ahad bi, ba pare jox Cheikh Abdou Lahad Gueye. Kon loolu moom man témoin oculaire laaj, ndax sama bët tege na ci carte d'identité moom sëñ Moustapha ñu bind ci Abdul Ahad. Xoolal nag rakk joo xam ne magee nga ko gën ngaa néew lu mat 24 at, rakk joo xam ne magee nga ko lu mat gën ngaa néew 24 at jëm 25 at, nga ànd ak moom àndin wu rafet wii, nga ànd ak moom àndin wii, mooy war ne ki def lii daal mboolem makaarimul axlaaq yi mi ngi ci moom, mboolem tedd ngay jikko yi mi ngi ci moom, mboolem jikko yu alxuraan tagg mi ngi ci moom, mboolem jikko yu alxuraan ŋàññi jikko yooyu sori na ko. Amoon yërmaane ci mbindéef fi lool. Léegi-léegi nattu daana ñëw, sëñ Baara gàddu ko, teggul ko, teggil ko mbindéef yi. Allahu akbar. Kon kooku mooy al amin, mooy ki yàlla, mooy al amin ki nu wóolu. Kon xam naa maa ngi doon ngànt di jégalu, waxtaan wi dafa maa bett nii rek te fekk ma nii ci yoonu Mbàkke Kajoor. Kon maa ngi doon ngànt di jégalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.